Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir mu doy waar moo xew ca quartier Gumu nekk ca diwaanu Tivaouane, ñeel itam daal nag benn avec bu nga xamante ni nag ay samba booy ñoo ko yóbbu. Gën gaa gàtt daal li xibaar yi xam ne rek moo daal nag 11 million itam nag lañ daal di yóbbu nag ci kees boobu nga xamante ne daal mbokk yi ci nag benn kër lañ ko daal di nag dencoon, mu di kër ga nga xamante ni sax foofee itam nag la ñoom jigéen doon daje nag ngir amal la nga xamante ni nag moom moo di seenub avec. Xibaar yi xam ne nag moo daal nag xaalis boobee nag ñaari mbir moo ko taxoon jóg, moo daal itam nag keesu gàmmu ak itam nag keesu tabaski. Waaye daal itam nag jamono bi ma waxee daal nag mu koy xaalis nag daal ne réer ni mënteen kenn xamul kan moo ko daal di yóbbu. Police itam nag daal di amal saa nag ab perquisition ci kër ga nga xamante ni foofee ne la mbir mi amee saa itam nag gannaaw sax ka nga xamante ni nag moom moo jiite mi daal itam nag daal di ko yëgal ña nga xamante ni ñoo di alkaate yi. Jamono bi itam daal nag mbokk daal ibn ab lankat ngir xam dëgg-dëgg ana ñoo daal di def itam nag def ñaaw jooju ne ca quartier Goumoun. Ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu mbokk yi, wax na daal ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ouzin Keita ak ñooñam daal, ñoom daal nee nañ saa démb daal ci àllarba gi nag yemoon ak 11 ci weeru mars atum 2026, gannaaw daal ba nga xamante ni nag mbokk yi nag ñoom daal nag daan nañuy amal nag ñaari retour de parquet daal daan nañu itam nag yóbbu ca kaso. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Bokk na itam daal nag mbokk yi nag ca la nga xamante ni tey jii nag ñu ngi leen koy toppatee daal moo di itam nag mbirum borom ñaari tur nag wasaare nag la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di VIH sida yu bëree bëri itam nag daal di ci feeñ nag mbokk yi saa bu ñëw daal dina am ñeneen ñoo xam ne nag mbokk nañ leen teg loxo ci la nga xamante ni nag moom moo di situation bii nii, ngir itam nag mbokk yi gën a itam nag saytu daal lépp lu nga xamante ni dafa jëm daal nag xeex mbirum borom ñaari tur yi fii biir réewum Sénégal. Daal démb foofee ne itam nag ci pencum ndaw réew mi daal mbokk yi daal nag daal dañuy seetaan ak ab loi bu nga xamante ni nag dafay àddu ci mbir moomee ne kenn itam nag ci député yu nga xamante ni nag daal nay àddu ci mbirum borom ñaari tur yooyu itam nag di Ismaïla Wane nag moom jàpp daal nag loolee sax mbokk yi bokkul ci suñu aada, bokkul itam nag ci li nga xamante ni nag moom moo di suñu cosaan. Itam nag delluwaat njukkal lu baax a baax ki nga xamante ni moom di Ousmane Sonko, ndax itam nag jàpp nañ daal nag kooku sax daanaka rek 10 at a ngi nii mu ngi doon xeex nag lépp lu nga xamante ni dafay dem nag jëm daal di li nga xamante ni nag moom moo di mbirum borom ñaari tur yi fekk diwaan Sénégal. Te itam nag mbokk yi daal nag daal ne porté combat bi nag ba andi ko fi nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Léegi nag mbokk yi itam nag moom ki nag ay député yu nga xamante ni daal nag ñoom itam daal nag seen gis-gis moo di rek bañ a voté la nga xamante ni moom moo di itam nag loi boobu itam nag, ndax sax ñàkk ànd nag ak la nga xamante ni moom moo di doxalin boobee ne. Waaye nag taxul beneen daal nag mbokk yi daal itam nag réewum Sénégal nag jëlaat na ay matukaay yu mat daal nag mbokk yi ngir xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum borom ñaari tur yi fii ki itam nag diwaanu Sénégal. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di maître Bamba Cissé itam nag démb daal taxaw nag addu ci situation itam nag ñoom ñi nga xamante ni jamono bi jàppoon nañ leen ko ci mel ni Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di seen ñooñu itam jàppoon daal nag ñoom sax loi bi nga xamante ni nag itam nag daal lañ ko voté daal nag concerné wu leen, ndax itam daal nag mbokk yi ñooñu sax biñ leen itam nag jàpp daal nag boobu sax fekku daal mbokk yi nag loi bi itam nag daal di nag itam am foofee ne ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni ci diwaanu Jaxaale daal di xew itam nag ñeel daal nag benn waaye ju nga xamante ni nag sax moom ñu ngi koy wekki turu Evans Abotsi, di itam nag ko nga xamante ni daal nag du ab sax ab Sénégalais nag, waaye nag ab Ghanéen la ñëwoon fii nag mbokk yi daal di gérer nag la nga xamante ni moom moo di benn bërëb bu nga xamante ni nag ay xale ñoom ñoo fay foo itam nag moom daal lañ daal di jàpp nag moom itam daal nag neen saa lañ ko toppee rek moo daal doon itam nag sàkku ay xale yoo xamante ni nag ay xale yu ndaw lañu. Loolee nag itam daal mbokk yi neen sax mi ngi am nag foofee ne ci diwaanu Jaxaay unité 15, gannaaw itam sax ba nga xamante ni nag daal mbir mi si ne mbokk yi lañ daal di woo ñi nga xamante ni ñoo di élément wu commissariat bu itam nag Jaxaay itam nag daal di koy teg loxo. Li gën a itam nag feeñal mbiri daal nag mooy sax kenn ci waajuru xale moom nag moo dem itam daal ci bërëb ba nga xamante ni foofee ne itam nag la waa ji nekkoon daal itam nag jàpp sax benn xale nag di ko tëddee. Gannaaw nag bi ñu xuusandee ci enquête yi daal mbokk yi dem nañ daal nag moom mi daal juróomi xale itam nag gën a gàtt daal daan na yegg seen kaw. Kenn nit ñoom di woo ci turu C li toll ci 10 at, kenn ki di woo ci turu M Diallo toll ci 7 at, I Diallo toll ci 9 at, A Touré toll ci 10 at ak itam sax T A Diallo toll ci 8 at. Ñoom juróom ñëpp daal mbokk yi nag daal nañu itam nag noonu daal nag ka nga xamante ni moom moo di Evans Abotsi daal daan na yegg seen kaw. Waaye itam daal nag mbokk yi moom daal itam nag yenn saa da leen doon woon nag ne leen nag kaay leen joué la nga xamante ni moom moo di PlayStation ci sama biir kër. Moom daal li xibaare itam xam ne rek moo daal nag ñëw xale yi ci biir këram daal itam la daan profité nag ngir itam nag yegg seen kaw. Jamono bii may wax ak yéen daal nag mbokk yi daal nañ koy jébbal procureur de la République. Mbokk yi, brigade bu proximité bu kaay itam nag nekk ci département bu Mbacké daal nañ nag jàpp daal benn chauffeur bu nga xamante ni nag moom sax bokk na ci ay ponk yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy toppee rek moo daal nag mbirum càcc bu jur ak itam daal lu mënti am daal itam daal nag neen sax daal moom mi nag am ñu nga xamante ni daf leen nag daal di yeboon nag ngir sax ñu yóbbu ay nag yoo xamante ni dañ ko daal di nag sàccoon nag yooyu sax nañ ko moom nag moom moo di atin foofee ne ca village bu Nukkuwel itam nag lañ itam nag daal di jëlee la nga xamante ni nag moom moo di nag yooyee ne yoroon nag ab benn Peugeot 406 bu nga xamante ni nag mbokk yi sax ci lañ itam nag daal di nag yeboon.
La nga xamante ni moom moo di jur googee ne. Waaye itam daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko def nag bi ñu seeni saa ña nga xamante ni nag ñoo tax de daal di daw bàyyi fa nag ka nga xamante ni moom moo di chauffeur bi. Moom mi nag lañ mujjee jàpp saa nag jàpp ne daal nag moom sax ak complice la bu nga xamante ni nag dafa bokk ci mbir moomee ne. Liñ koy toppee nag jamono bii rek moom moo daal nag mbirum association de malfaiteurs ak vol en réunion. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci faram-fàccee seen fait divers du jour. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee sànq ci jalbeenu xibaar yi, ci diwaan Tivaouane, soxna yi ma leen tegal dañoo sàcc seen avec. Ni mu demee mbokk yi ak la ca xew yëpp daal nañ koy expliquer, ma bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Waaw, ay avec yu ñu yóbbu la, ñaari kees. Ñaari kees avec yu ñu yóbbu la, keesu gàmmu la ak keesu tabaski. Il y a 3 ans de cela ñu koy def. Mais tey jii muy keesu gàmmu gi ak avec bi, ñu dem ma xëy liggéeyi, bàyyi sama njaboot ci kër gi, ñu jaay si buntu ginnaaw bi, ñëw fekk ko fa yóbbu ko. Ñaari avec, ñaari kees avec. Te xam ne ku ne ku wax avec wax ay doole jigéen yu bari yoo xamante ne ay femmes battantes yoo xam ne dañuy jël seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko indi chaque dimanche ak chaque mercredi ñuy daje fii sama kër. Kon xam nga ne loolu metti na. Soo xëyee xëy un bon jour ñu wax leen la avec bi yóbbu nañ ko, kon xam nga ne loolu metti na. En plus de ça, am nga tiitaange, am nga tiitaange ci sa bopp, am nga tiitaange ci sa njaboot ak ñi nga xamante ne sa entourage la, parce que wax dëgg fa neex Yàlla, xale yu baax ñu ma wóolu ñoo ma dénk. Kon donc loolu am naa ci tiitaange ak métit.
Ban heure nga xëy liggéey ak ban heure nga jàpp ni moom lañ daaj?
Man bi ma xëyee, man 8 heures laay xëy dem ñi liggéey ji. Je crois bien bi ma xëy di ñibbi li liggéey, dama woo sama bon, sama jànk, doom la ci kër gi ndax ci man lay fanaan. Ma woo ko ne ko kaay nga tëj buntu kër bi, parce que man j'ai l'habitude bu may génn damay wax sama njaboot gi yëpp ñoo leen tëj buntu kër bi, après ñoom ñu delluwaat si biir tëj. Léegi bi ma demee ba toog bureau laa toog ay presque 13 heures lañ ma oo ne ma bi may dem nag kii tëj na buntu bi. Xam naa dañu bañ fàttee beneen ko xoose bi ci suuf, soit ci sama xalaat, parce que dajjiwuñu fenn. Léegi bi ma demee bureau toog lañ ma oo à 1 heure du matin, à 13 heures. 13 heures lañ ma oo ne ma yow de dañuy gis ku bokk ci avec bi moo gis kees yi ñu dajji ko ci kër xaale, ca wetu cimetière ya ñu nekk fële kër xaale, ñu sànni ko ci buntu bi, ñu wàcc fa quelques carnets yoo xam ne sama tur daf ci bokk, moom turam da cee bokk ak wujjam seen tur, seen benn umpaañ moo ko gis na ko yow dañoo gis ay seeni carnet avec yu nekk fii, te yow yaa ngi ma doon wax damaa bokk ci avec gu Bintalaam bi.
Te gis fu mu dëkk?
Kër xaali la dëkk, kër xaali. Doomam moo ko gis wax ko ko, mu ne ko dañoo gis ay carnet yoo xamante ne ni dañ cey gis seeni tur, Bintalaam, yow ak sa wujju, ci buntu armeel ya, armeel Tiwaawan yi ci wet dina nekk kër xaali école mo. Léegi man bi ma ko waxee dama def subitement, dama dem ci lieu bi, dem vidéo ko, après ma continuer dem police def sama déclaration. Bi ma demee police def sama déclaration ba pare, àndaat ak waa police ñu ñëw def ci constat bi.
Bi nga demee si lieu bi, noo fekkee kees geek ak
Kees yëpp vidéo naa ko, papier yi quelques kii rek lañ fa bàyyi, carnet ñu vidé kees yi sànnil ma ko noonu, quelques carnet kii yi nga xamante ni seeni avec ñoom ñoo fa nekk ak kayit yi ñu defoon ci biir.
Ñaari kees la.
Ñaari kees la, ñaari kees la, avec gu tabaski ak gàmmu.
Avec bi naka lay demee? Kañ ngeen di gisante pour natt?
Chaque dimanche ak chaque mercredi, waaw, ki la ñuy dajante.
Kañ ngeen mujj a gisante pour?
Dimanche bi passé. Waaw, te quelques personnes rek ñoom ñoo ñëw, parce que ak koor gi dañuy teel a avec, après ku nekk dem ñibbi ndax dañuy taali ji ndogu. Tey ji mercredi bi dañu kii mercredi, waaw, dañu waxoon nat incha Allah. Tey dañ doon ndawtal, tey ndawtal la woon, dañ doon ndawtal ndax dañu am ndawtal, am avec, am mbootaay bu yem ci suñu quartier bi, di góorgóorlu, di bañ ku ñu yeb, di liggéey, di daan suñu doole, di dajale luy ëllëg loo xamante ni bu nu bettee ñu mën cee def suñu doole. Loolu moo taxoon avec bi, parce que man kër xaali laa dëkkoon, tuxu fa ñëw sama kër guumun, fekk fi ay femmes battantes yu am jom, yu am fulla, am fayda. Ma àndandoog ñoom nag, ñu jiital ma. Xam nga kaay jiital ma ak kaay ma jiital la bokkul. Ñoom ñu jiital ma ne ma kaay kaay, yow yaa ñuy jiite. Ma am ci nag lu ma naqari trop.
Tey est-ce que kër gi maanaam am na sécurité bi mu war a am tey? Parce que ay xale ñoo fi nekk wala ay mag a fi nekk, wala am na ñoo xamante ni man war nañoo mën a sécurité ba tey su fi nit duggee ba jël fi dara ba koy yóbbu gën xam?
Ay xale jigéen rek laa yore, ay xale jigéen rek ñoom ñoo fi nekk. Aw ma góor bu fi nekk, sama borom kër nekk fi, man la rek ak samay doom. Te suñu yeewoo dañuy tëddaat, suñu jullee fajar ba pare dañuy tëddaat dugg seen néeg tëju. Imagine toi tey jii bu ñu fekkoon ñoom ñu fekk leen fi, def leen naka sa dul noonu ba pare yóbbu kees yi.
Ñi ko def dañoo dugg si kër gi jaxase bagage yi, dem ba fa kees gi nekk, wala dañoo dugg rek dugal directement si kees?
Droit au but, dafa mel ni dañu koo jël si.
Danoo ñëw directement fan ko doon denc, ñu dem directement dem fekk ko fa, jël ko. Noonu lañu def parce que dajjiwuñ, yàquñu.
Tey si xayma, boo doon wax ñaata moo nekk si ñaari kees yi, lan lay ñaata lay toll?
Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko commencé yàgg na de, te ku nekk yaa ngi ciy dugal sa dërëm, soit 5 millions bii, 5 millions ba la 6 millions yooyu, waaw. Noonu Yàgg na de.
la. Avec bi chaque année Avec bi ñaata at lay am sax?
De tabaski tabaski tabaski, gàmmo ba gàmmo, noonu la ñu doon def.
Avec bi saa su matee, su ngeen koy dajji, si ñaata lay toll?
Dajji, ah, dafay bëri, xaalis bi day bëri, li nga am la day xaalis dafa ku nekk lu nga somme bi nga dajale rek chaque dimanche, parce que somme yi kii wuñu, dañuy def tey mën nga am sa 10 000 francs ñëw indi, 20 000 francs ñëw indi, même boo amee sa 50 000 da nga ñëw dugal. Ñun noonu la ñuy def, yemul fenn.
Maanaam si xayma rek, boo ko defee tabaski ba tabaski, lu mu bon bon di ngeen am 10 millions wala lu
Millions wala yooyu, waaw, parce que ay jigéen ñuy daan seen doole lañ rek, ay femmes battantes nga xam ne ñu ngi nekk seen i liggéey yu ndaw ndawaan ak seen i jaay yu ndaw ndawaan, seen entrepreneuriat yu yam yooyu ñuy def, seen i kii yoog yooyu pour di dajale seen i chaque avec ñu ñëw joxe lañ am.
Ñu ko jël bi nga ñëw si kër gi, gisoo fi benn oto, route oto bu ndaxaw wala moto wala jagata wala dara, gisoo si?
Non, man ñëwuma. Biñ ma ko waxee, defuma directement ci kër gi, dama def directement ci lieu biñ ko sànni, dem vidéo ko ba pare dem def sama déclaration à la police.
Kon daal instant bi ñoom kenn gisu leen ba dëgg?
Non, kenn gisu leen, kenn waxuma itam gisu, kenn xamul ku mu doon, Yàlla rek moom moo xam.
Tey Tivaouane bëri loo xamante ni dafay am si jamono yi bi fan yee passé, gis nañu li nga xamante ni mooy seen mbokk mëgëy ni leen defoon mu ñaaw lool. Fan yi passé yàggul, commerçant bu mag dëkk Ndioba def nañ ko lu mel nii ba noppi gaañ ko. Tey amatu sax 2 semaines ñu dikkaat fekkaat fi lu mel ni. Insécurité bi nga xamante ni mu ngi Tivaouane, la nga si wax?
Insécurité totale, parce que kii ma dendal nii, gis nga nii dafa yokkaat muram parce que dañ fi ñëwoon sàcc ko. Insécurité totale, donte damay liggéey ci sécurité bi, mais insécurité totale à Tivaouane. Ñun tëddatuñ ba nelaw ba yandoor, amatuñ vivre bu stable ndax sàcc si bëri nañ, ndax da ngay liggéey di ñàkk di daan sa doole presque un an, benn samba boy bu jóge ca àll ba mu métti trop, mu ñëw ne doññet la nga yore. Loolu ndax neex na? Ndax loolu neex na? Surtout ay jigéen yi nga xam te dañuy daan seen doole, loolu ndax neex na si xol? Léegi nan la liggéey, nan la jigéen ñi di def? Nan la jigéen ñi di def? Jigéen ju bañ a sàcc, bañ a fen, bañ a njaaloo, bañ a jaay lu bon, jël si takk sa ndigg di liggéey, soit da ngay fóot wala ngay jaay wala ngay bañ a def dara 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 lu bon, ngay jël sa dërëm di ko dajale ci benn bërëb. Un bon jour, un samba boy boo xamante ne xamoo fu mu jógee ñëw na ko doññet yóbbu. Loolu ndax neex na? Loolu neexul ci xol de. Loolu day tax sax jigéen découragé, day tax jigéen découragé ci lépp lu nga xamante ne moom lay def. Waaye nag Yàlla moo ngi fi, ñu ngi ñaan Yàlla bu ko bonne volonté yi déggee, Yàlla baax na.
Tey nga nekk jigéen, ba message ngay lancé police ngir mu gën a def liggéey bu am solo ba ngeen teg loxo ñi nga xam ñoo def nii? Parce que Tivaouane am na police boo xamante ni macha Allah, liggéey ba rafet la ñuy liggéey, te aussi gis nañu lépp loo xamante ni cas bu fi am rek day yàgg, mais dinañ jàpp ñi nga xamante ni ñoo ko def. Te boo amoon leen lay wax autorité bi ay nekk Tivaouane ak monsieur le maire ak police, lan lay doon pour ñu jàpp si lii bu baax a baax?
Waaw, li fi may njëkk a commencé mooy police. Wax dëgg Yàlla, bi ma demee, adjudant du commissaire dalal na ma, laaj ma ba pare boole ma ak ay agent. Man xam naa ne dinañ ci taxaw, malgré je suis un agent de sécurité. Bu dul loolu sax, gëm nañ ne Tiwaawoon lépp lu nga xamante ne ni ñi ñu ngi koy def, ñoom dinañ ci taxaw. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci fànn boobu. Bu dee pour les autres autorités, ah, ñi ngi ñaan, ñi ngi leen di kii rek, wax rek, di leen di lancer un appel boo xamante ne nii ay jigéen, di leen wax ni leen ay jigéen lañ, suñu doole bariwul, liñ doon am ñu ngi ko doon dajale ci ay kees, tey ñu xëy dindi ko. Bu ñu mënee jàppale ñu, jàppale ñu. Loolu daal laa leen di wax.
Waaw, ñuy lancer message rek monsieur le maire Demba Diop Sy ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, nga xam ne li dafa metti. Tey ngeen nekk ay jigéen, lu mel ni dal leen, surtout yow mi nga xamante ni yow lañ jëloon teg la si bopp bi, nga koy dund instant bi dina xaw a jafe trop, ndaxte ku ne xam ne fii jamono tollu jamono ji. Tey boo amoon daal looy tàggatoo ak mbokki askan bi aussi, lan ngay wax maanaam ñi nga xamante ñooy jëf jëf ju ñaaw ji?
Waaw, di leen di bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi dara tëwul, te Yàlla nañu leen Yàlla niital, Yàlla nañu leen Yàlla jëf ci ñu def jëf ji, Yàlla nañu leen Yàlla niital balaa yàgg. Loolu rek la ñuy ñaan suñu borom. Wax dëgg neex Yàlla, ndax nit ñi ñun sonn nañ, insécurité bi sonal nañu, sonal nañu, sonal nañu, foo ko mun liggéey sonal nañu, parce que neexul, neexul. Da ngay liggéeyee, liggéeyee, liggéey ba sonn, da ngay liggéey ba sonn, samba booy jóge fële ñëw yóbbu li nga amoon yëpp, nga delluwaat, retourné waat à zéro. Neexul, wax dëgg Yàlla neexul. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla niital, Yàlla nañu ko Yàlla niital ci ni mu gën a gaawee. Nag li may remercier ñi may kii, li may tëje mooy ñi ñii nii sama mbootaay yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñoo ma jiital. Suba ba léegi ñu ngi may dalal, te bu leen neexoon xam ne xaalis dafa sax ci xol, ñuy wax naan lii dëgg la wala du dëgg. Mais sànq ba léegi ñoom ñoo may woo, ñoom ñoo leen woo sax. Parce que bi ma jógee bureau, ñoom fii laa leen fekk ñu toog di ma mastawu. Man waruñu maa mastawu, ñoom man maa leen war a mastawu, parce que seen xaalis lañ dajale jox ma. Barki Seydina Mohamed, aw ma seen fay. Ñoo ngi nii taxaw, duñ ma bàyyi ma fen. Ñoo ngi nii ñoo taxaw suba ba léegi ñoo may dal. Te bu doon nekkoon meloon ne bu nekkoon beneen koñ wala mu nekkoon feneen wala ñu nekk meloon neneen, wala lazim ñu ngi may dut baaraam. Mais ñoom ay gor lañ, ay garmi lañ, ay bete bete lañ. Xam nañ ne xaalis bi de, xaalis dañ koy dajale rek joxe, mais ñoom ngor gi moo leen gënal lépp. Aw ma dara lu ma leen wax lu dul remercier leen, di leen ñaanal Yàlla rek ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek laa leen di ñaanal. Merci.
Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Tur bi ak sant bi?
Tur bi Ndaak Soog la.
Tey est-ce que mën nga dikkaat ci seen problème bi, naka la demee?
Ah, tey moom damaa am njaqar ak tiis ak naqar trop moom, ndax daa am lu ma bett. Ndax damaa toog fii tey sama buntu kër, ñu toog di liggéey, toog foofu di jaay. Sama benn impaañ gis ñetti tur mu jaaxal ko, gis sunu mbootaay gi, gis turu Bintalaam ak sama turu wujj bi ak beneen turu Ayda. Mu woo ma, ma ne ko yow, mu daan may woo ni ma diw dafa bokk avec. Ma ne ko waaw, diw dafa bokk avec. Ma ne ko lu xew, loo dégg? Mun ma dañ fay gis ñetti kees. Man sax déw ma, sama doom moo dem. Léegi man sama doom bi mu demee, ñett la. Ah, kees yi kay yi mu gis ñett la, ñetti tur yi mu gis sax. Man ma ne ko ah, sama wujju daal la ak Bintalaam mi yor mbootaay gi ak beneen tur Ayda. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma ne ko loolu kañ la? Mun ma léegi, sama sa déw ma, sama doom moo dem, maa ngi jaay sama buntu kër, ndax ñooy ànd àll ba man ak moom. Ndax daa dégg maa ko man bu àll ba jotee du ma dem, ndax damaa bokk avec, moo tax mënumaa dem. Ba avec Bintalaam laa bokk. Mun ma ñëw fi ñetti ñaari kees yu ñu dajjee ngi fi. Man ko looy wax nii? Mun ma waaw. Après ci laa ñëw ci ko Ndey Penda mi, ndax moom daanaka ci la bokk, ñuy bind ci la bokk. Ma daal ñëw ni ko Ndey Penda kaay, fekk ñu natt mbootaay gi kii bi ma ndimbal gi. Ma ne ko Ndey Penda, mu ñëw, ma ne ko kaay, ñu taxaw ci buntu kër. Ma ne ko Ndey Penda, sa téléphone ñu woo Bintalaam, ndax man li may dégg jaaxal na ma. Après Ndey Penda mi daal ñu woo Bintalaam, ma ne ko Bintalaam, yow say kees, daal koy woo nuyu ko pare, ma ko waa kaf ak moom ni ko waa séeri yooyu. Après mu ni ma, ma ne ko waaye an say kii, an say kees? Man ko damaa dégg asi turo nga buntu fële almeria, ñetti turo nga fa, sama turu bu jëng nga fa ak sa tur ak beneen tur. Mun ma kon sama kees dem na. Mun ma xaar ma woote sama kër. Lii lañ ci am, ñun ñëpp lañ ci dégg, moom sa yëg ko ma ni la ci am.
Mbokk yi nag mi ngi noonu, dégg ngeen fait divers bi, doy na waar lool, waaye nag Yàlla baax na. Xam nga xaalis moom dafa sax ci xol, moo tax jigéen ñi itam nag nañu xalaat ci yenn ci ay itam système yu bees yoo xam te ne dañ koy dencee xaalis, ndax nga am sa avec ay samba boo ñëw jël ko. Xam naa nag doy na waar, ndax daaw heure bi wala après heure bi juste rek laa demoon Tiwaawan jël fa nattu Penda Fall ba wi naan Penda Fall mooy sàcc bi, mu nangu ko mooy sàcc bi, mu bañ koo nangu mooy sàcc bi. Après nag coolu rëy topp ma ci, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Mbokk yi, tey nag itam ñu ñëw ak yéen ci seen histoire bi nga xamante ni mbokk yi maa ngi ci depuis barki dem ba léegi, muy histoire yonent Yàlla Insa. Nga xam ni nag waxoon naa leen fa yaayam jaar ba Yàlla itam nag daal di koy may doom bi Jibril ñëwee communiquer ak moom, yonent Yàlla Insa juddu. Waaye tamit discours bi nga xamante ni tenir na ko jaaxal ñëpp, ndax bi mu ne démb inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa jaalani mubarakan wa jaalani nabiyan, mu ne leen daal na ngeen xam ni man Yàlla ma yónni ci yéen nag mbokk yi, kon teggi na tuuma. Ndax tey jii bu telul woon na wax ne kat man Yàlla moo ma yónni ci yéen, dina am ñu ko def miracle ne Isa Yàlla la. Te wax naa leen démb Yàlla moom teggi na tuuma bu yàgg. Yàlla nee na yéen ñi may wutal doom mbaa yéen ñi may wutal papa mbaa yaay, xam ne kat man Yàlla kenn laa, waaye lam yelit walam yulat, juruma kenn te kenn juruma. Am na nag boroom xam-xam yu mel ni Imam Mansour Diouf, foofu xigma bi dañ ko itam nag di faral di jàngale, wala ñoom Thierno Seydou Nourou Kane, wala ñoom Oustaz Medoune Diop ci lam yalit boobu. Boo xoolee lixlaas, boo xoolee lépp dañ ko maas ci kaw ba mu des yalit boobu muy ci suuf, exception am ci. Kon Yàlla yàllaam googu daal nañ ko ko bàyyee, buñ ko wutal doom, buñ ko wutal papa, buñ ko wutal maam, moom lu fi am rek moom la, waaye moom daal jurul kenn, kenn jur ko. Moo tax nag yonent Yàlla Insa daal di nag ne man sama yaay ji moo ma jur, Wa barran bi walidati. Waaw, kon nag xam nga Yàlla dafa ne wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Moom nag benn waajuram dong la andi, mooy Sayyidatuna Maryam. Mbokk yi, Insa juddu, am nag ba tey ñoo xamante ni mënuñoo gëm position bi Mariama am, nekkat moom doom gi daal dafa xëy rek mu daal di ñëw. Waaye nag bi yonent Yàlla Insa juddu nag, mbokk yi, di màgg par nànk-nànk, def yaayam référence, ndax yaayam nag jigéen la ju sell joo xamante ni, mbokk yi, bu juree yonent Yàlla Insa wàcc na, ndax jigéen la joo xam ni xamul dem fu ñaaw, xamul wax lu ñaaw, xamul itam nag dugg ci ay caaxaan. Moo tax Yàlla tagg na ko moom Sayyidatuna Maryam. Bañ nañ ko sax, boo duggee ci xasida Serigne Touba yi, am na fu mu koy wooye naan fusti bisa, waaw, til xasana. Xam nga xasida boobu, xam naa sax incha Allah taala, mbokk yi, bu ñu ñëwaatee ci histoire yonent bi daan ci ñëwaat. Waaye moom ñi nga xamante ni nag moo di yonent Yàlla Isaa, mbokk yi, di màgg à l'âge de 8 ans, bu àndee ay xaritam, lum la wax danga koy gis. Moom yonent Yàlla Isaa, bu la nee Abubakar aan demal seen kër, di nga fa fekk benn itam nag oto bu gaare, am na ko fa ñëw pour andil la xaalis. Xam naa kooku moom du ama cam, di nga ko fa fekk léegi-léegi. Boo maanaam da ngay dem sa kër léegi-léegi, fekk fa ama cam gaare, jox la xaalis. Yenn saay mu ne la kat yow seen kër suba dina am kat ab garab goo xamante ni dina fa daanu, nga dem seen kër fekk fa garab gu daanu. Yenn saay nga toog mu ne la yow sa xel lii moo ci nekk, moo di da ngaa amul loo dépensé suba, boo defee nii, def nii, def nii, di nga am loo dépensé. Loolu lépp nag, mbokk yi, nekk ay xeetu miracle yoo xamante ni moom yonent Yàlla Insa, mbokk yi, daf koo làmboo woon. Kon kii Yàlla jox na ko ay kiiraama yoo xamante ni ku ko topp doo réer. Yonent Yàlla Insa ku riche histoire la, mbokk yi. Muy continuer, mbokk yi, di dem di topp boroomam, ndax moom teel naa yëg ni moom Yàllaa ko yónni. Muy doxal loolu, mbokk yi. Yàlla nag may ko ay kiraama yoo xamante ni, mbokk yi, ak noo ko mënti xalaatee daal, mbokk yi, kiraama yu am solo la. Ndax yenn saa yi nit toog du mën a dox, bu yonent Yàlla Insa ñëwee ci yow kat ne la ndax su ma la ñaanalee nga dox di nga gëm Yàlla, nga ni ko waa, mu ñëw raay say tànk, nga jóg dem. Am na ci sax ñoo xam ni ay silmaxa lañu woon, daawuñu gis, waaye bu yonent Yàlla Insa ñëwee ci ñoom, mbokk yi, ala kulli alin, bu leen ñaanalee dañuy gis. Am na itam sax, mbokk yi, nit génn na àdduna, mu wóor ko ni ko kii génn na àdduna, yonent Yàlla Insa ñëw ñaani boroomam, kooku daal di dekki. Kon xam ngeen ni, mbokk yi, kii parcours am riche na de, yonent Yàlla Insa. Waaye am nag, mbokk yi, histoire am bi yépp benn jàngat boo xamante ni, mbokk yi, ku ne war nga koo bàyyi xel, ndax fi mu commencé topp parcours am moom yonent Yàlla Insa, mbokk yi, war a tukki ndànk par ndànk, am benn waay boo xamante ni ñëw dajeeg moom ci tukki, ñoom ñaar ñu war a bokk yoon. Waa ji ne ko bërëb sàngam laa jëm, mu ne ko man tamit kat damay tukki, kon ñoo bokk yoon, mën nañoo ànd dem. Waa ji yor ñaari pain wale pour ngeen dégg ma, yonent Yàlla Insa itam nag yor benn pain wale. Te nag loolu moo war a nekk yóbbal boo xamante ni ñoom ñaar dañ koy téye ànd ak moom ci parcours di tukki. Bi ñu tukkee ba ci yàgg, àgg benn dëkk, toog noppalu, guddi jot, yonent Yàlla Insa moom jël lépp jox boromam di jaamu Yàlla ci xeetu jullin ba nga xamante ni, mbokk yi, noonu la doon jullee. Moo tax julli bari na façon de, julli bari na façon, ku nekk ak ne la Yàlla dénkee ngay jaamu Yàlla. Waaw, ku ne ak xeetu jaamu Yàlla bi nga xamante ni noonu ngay jaamu Yàlla, mbokk yi. Moo tax kon yonent Yàlla Insa, mbokk yi, bi mu àndeek waa ji nag ci tukki bi nag, waa ji ne ko kaa ñu boole suñu ay lekk, ñu boole ko mu doon benn. Waa ji xaar ba yonent Yàlla Insa di julli, mu jël benn pain au lait bi lekk ni tëf lekk ko. Te kat moom moo waxoon ne ko pain au lait yi ñoo ko bokk. Yonent Yàlla Insa pare, waa ji di génne li ñu war a lekk, mbokk yi. Yonent Yàlla Insa gis ni daal ñaari pain au lait ñoo fi nekk. Mu ne ko waa Fii ñetti pain au lait fi nekkoon de, yow ñaar nga yoroon de. Mu ne ko non, man benn rek laa àndaale. Yonent Yàlla Insa wax, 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 mu ne ko sëñ bi, man benn pain au lait rek laa àndaale. Yonent Yàlla Insa noppi, ñuy continuer di dem. Ci biir dem bi, yonent Yàlla Insa ak benn dëkk boo xamante ni benn xale bu góor boo xamante ni daal moom ay waajuram moom lañ yaakaaroon, toog ay tànkam daal di itam nag bañ a dem. Mu gis kooku, mu laaj leen xale bu góor bi lu ko dal, mu ne ñu ne ko kat kii kat bu mu juddoo ba léegi daal mënta dox te ay waajuram moom lañ yaakaar. Yonent Yàlla Isaa ñaan li muy ñaan, daal di raay tànku xale bi, waa ji jug dem. Ka mu àndaloon di borom pain au lait ba nag, mbokk yi, daal di yéemu. Mu ne ko laa ilaha illallah, yow li nga def nii yéemu ne de, yow mi aay nga de. Mu ne ko waaye aay naa. Mu ne ko nag léegi nag ci maanaam ci yéemu bi nga yéemu bi li ma def ni léegi-léegi, waatal ma ni pain au lait yi benn dong la woon. Te waa ji moom xam ne ne ñaar la woon. Mu ne ko maa ngi waat ci li ma gis nii, benn pain au lait dong laa yoroon. Yonent Yàlla Isaa ne ko kon baax na, nañu continuer suñu voyage. Waa jag yonent Yàlla Isaa di dem, ñu àggaat encore beneen dëkk, mu am fa koo xam ni moom dafa silmaxa, mënta gis. Kooku tamit, mbokk yi, nekk koo xamante ni lu mu am ci àdduna amaat ay bëtam di gis moo ko dàqal. Malheureusement, mbokk yi, bi waa ji xamee ni kat moom du gis, mu ne yonent Yàlla Isaa, bu dee kat am na loo ci mën, defal ma. Yonent Yàlla Isaa ñaan nganam nganam, tuuf li ci bët bi, bët bi daal di xippi ko gis. Ka mu àndaloon di borom pain au lait ba itam nag daal di yéemu, ne ko ah, man nag yow de, saa yi ñu àndee rek may gën di yeewu yow yonent Yàlla Isaa, li nga def nii yéem na ma de. Yonent Yàlla Isaa ne ko nag bu dee da ngaa yéemu, waatal ma ni kat pain au lait yi ñaar la woon, du benn. Waa ji gëmmaat ne man kat maa ngi waat ni pain au lait yi moom benn la woon, du ñaar. Kon xam ngeen yonent Yàlla Isaa ak waa ji moom ñoom ñaar seen tukki, mbokk yi, nar naa neex, nar naa yàgg, waaye tam nag nar naa doy waar. Ci koo xamante ni au début moo ne woon yor naa ñaari pain au lait, mu lekk benn bi daal di trahir yonent Yàlla Isaa. Kon kooku, mbokk yi, ñoom ñaar am na nag lu tax yonent Yàlla Isaa tout le temps mu koy waatloo ne ko waatal ma ni kat pain au lait yi ñaar la woon. Mbokk yi, suite bi nag incha Allahu rabbi suba la doon, mbokk yi, ñu jeexal histoire yonent Yàlla Isaa, ndax weeru koor waa ngi sori, mbokk yi. Incha Allahu taala nag, mbokk yi, ñu jeexalee ko ak histoire yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziyaar nañ leen bu baax a baax. Noonu laay nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Maoor Mbaay, suñu sëriñ Ceerno Ibrahima Dia, di ko ziyaar bu baax a baax moom itam, macha Allah. Waaye itam nag noonu la ñuy ziyaaree bu baax itam, macha Allah, Ceerno Ibrahima Dia, ziyaar itam bu baax a baax imam Medoune Diop, waaw, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi. Waaye tamit nag imam Mansour Diouf ca Tivaouane, di itam nag ku Yàlla baaxal, jégal ko nag yenn saa ci yenn yàqu-yàqu yi. Ceerno Seydou Nourou Kane moom itam nag di suñu sëriñ, suñu xarit, nga xam ni nag moom, mbokk yi, bëgg naa ngeen xamanteeg moom, ndax moom bëri na ay jàngoro yu ñuy jàmbat ci réew mi. Moom Ceerno Seydou Nourou Kane, mbokk yi, nit bu ñëwee ci moom mu dimbale ci lu mel ni ay korte, lu mel ni yenn àndandoo yi, mbokk yi, ndax man daf ma woo jëf defal ay nit te Yàlla tax. Ñooñu itam nag, mbokk yi, daal di itam nag am ay itam succès ci loolu. Kon daal bëri na ay jàngoro yoo xam te ne, mbokk yi, nit mu ngi koy tawat. Ceerno Seydou Nourou Kane ca Ouest Foire, bu ngeen ma woowee ci sama numéro 77 618 62 08, dinaa leen booleeg moom incha Allahu taala. Mbokk yi, ngeen itam nag dem te xam naa nag du metti incha Allahu taala. Bu dee daal man maa leen booleeg moom, moom du metti incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla def jàmm. Di ko ziar bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu tamit Alaaj Ibrahima Gueye bëgg faalu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, comme ni mu koy waxee, maa ngi koy ziar bu wér. Ñu tamit bu baax a baax Ali Thiam, sama nijaayu bopp, imam sëñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Alaaj Mamadou Soumaré, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha Allah. Ziar tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, soxna Mame Diarra Ñoon di sama jàmm, maa ngi koy ziar bu wér. Jaata Clarisse, Hadj Moussa Dia ca Kidira, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Jaaw Barcelona, Adja Aminata Dieng, waaw, Adja Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax yaay Fatou Mbaye, Adja Mari Dieye, sama yaay Adja Madou Diop, yéen ñëpp rek mbokk yi, macha Allah, ku lim doo jum, da nga dul matal.
Ak itam nag yéen ñi nga xamante ni yéenay commentaire, Adja Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak rek képp ko xamante ni mbokk yi tudd nañu suñ biir xol, ñoom Aliou Tall, yéen ñëpp rek mbokk yi ngeen di am jàmm. Kon daal mu ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33, mbokk yi, ngir itam nag ñu jàllale leen la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Mbokk yi, ki nekkoon ci cadrage bi ak réalisation bi moo di Debbo, nga xam nag moom temps yi dafa ñeme koor, xam naa nag xëdd yi may joxe moo tax itam nag moom itam mu daal di ci itam nag dëgërlu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.